Amis fidèles téléspectateurs internet du Sénégal 7, daleen ak jàmm ci sunu jotaay ñu baaxoo di dikk ak yéen ci actualité du moment, tolluwaayu jamono. Ginnaaw bi ñu leen baalu àq, baal leen àq, di ñaan Yàlla suñu Borom boole ñu jéggal mboolem liñ ci ñaan rek, Yàlla ful ko, ñu mën koo fekk ay ati at, Yàlla yokk mën-mën yi ak xéwal yi mboolem ñi nga xamante ni kon ñi ngi ci sëg yi, Yàlla suuf ñi suuf féete kaw, Yàlla oyofal ko ci ñoom, te it fañ nekk mu sotti fa yërmande, te it gënal leen fi ñu jógee. Waaye it ñi ci kaso yi, Yàlla suñu Borom fexe ba ñu am seen aafiya. Ña fa musul dem, Yàlla na leen ump, ña fa dem, Yàlla na ñu génn, ña fa génn, Yàlla bu ñu fa dellu. Di ñaanal ñi ci hôpitaux yi, Yàlla fëgg seen bopp it, may leen kàttan ak wér, ñu delluwaat ci soxla yi. Ñu nekk ci urgence, Yàlla ñu am chance mën a génn. Yàlla defal tawfeex ci réew bu Sénégal, def fi jàmm, ndax jàmm gën jama, ndax fu jàmm am, jàmmarloo du fa am. Ñu am mbégte ci jotaay bi di ci ànd ak imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Ginnaaw ba ñu ko ndokkalee, ziar ko, na mën ko lool, di ko jox wàcce am, di ko wax dafa dal dalal ak jàmm ci Sénégal 7. Ñu ngi lay nuyu, yaay maam.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki àdduna yëpp, ñu ngi leen di dellu di leen joxaat seen wàccuwaay, di leen nuyu à travers Sénégal 7, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo borom kër gi. Ñaan Yàlla mu jot ceeg jàmm. Bi ma koy mujjee dégg moom borom këram ba moo soxnaam. Boobu maa nga ca wetu yonent bi, wala boog maa nga ca Kaaba ga. Muy di umra. Je ne sais pas est-ce que ñëw na wala déet. Ñu baal ma nag, dama xaw a soj, ñëpp a soj, ma soj. Coono yi la.
Coono. Lay jaale tamit.
Effectivement, jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci taxawaay bi ngeen ci def itam. Wax dëgg Yàlla, wane ngeen ni mbir mi moom ñun ñoo ko moom, ñoo ko bokk. Te wane ngeen ci ne lu dal seen moroom rek dal na leen. Jërëjëf Pape Ngagne Ndiaye, jërëjëf tamit madame Ndiaye. Tabaarakallaahu, def nañ lañu war a def yëpp, donte sax am na yeneen yu nekk ci biir, yu jaxasoo ci biir. Ñuy dellu si nag di baal ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo sooke loolu, di baalu ñëpp àq itam ci julli gi ñu weesu, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla boole ñu jéggal. Yàlla bu mu nekk suñu mujjantalu korite, wala bu mu nekk suñu mujjantalu koor. Lépp luñ ci jaamu Yàlla bu mu neen. Te am nañ ci yaakaar, incha Allahu taala. Yal na Yàlla dox ci yëkkati Sénégal, génne ko ci xat-xat bi nga xamante ni mu ngi ci. Noonu la ñuy ñaan, loolu la ñëpp di ñaan. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def bi jaay Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam.
Allahumma. Jërëjëf yaa Oustaz ci ñaan yooyu, yal na ko Yàlla nangu. Di ziar ni nga ko waxee rek kilifa yi, ñu madame Ndiaye ak kilifa gi Pape Ngagne Ndiaye, ci liggéey bu am solo bi ñuy def, waaye tamit ci ñaan yi ñuy ñaanal kër gi, ndax ñu ngi woon ca barabu sell ba, ni nga ko waxee, ci umra foofee ca dëkk bu tawfeexe boobee. Wante dañuy dugg ci Ñëw gi nag xam naa ne Ndax man daanaka gëj naa déggante ak ñoom.
Ñëw ne. Est-ce que ñibbi wóoru la? Kon tuuti moo ñu mën a wax ndax ñëw na.
Tuuti, waaw, tuuti moo ñu mën a tuuti tuuti. Bu dee kilifa kër gi ñëw na, nga wax ñu ko, ndax bu paree ñu mën faa jaar ziyaare ji leen.
Naa ne zam-zam, naa ne zam-zam yi ngay tàndarma.
Naa ne zam-zam ji, waaw, yooyu tàndaram.
Séri ca màkk.
Waaw, mi ngi noonu. Di lu am solo. Mi ngi noonu, yaa imam, dañuy dugg ci waxtaan wi rek, nga xamante ne ni Màkk moom foo miin la. Ñu waxtaanee lu toll jëm ci tolluwaayu réew mi, bokk na ci laataa sax ñuy xuus ci waxtaan bi ak lu soxal wàllum julli gi, korite gi. Am na geste boo xamante ne ni xam naa loolu il faut ma laaj la ko, parce que ci grande mosquée la xewee, diggante imam bi ak président de la République, def na tolle. Yow en tant que imam, en tant que kilifa diine, nga am ci ban lecture?
Bon, man dama koy dégg rek, mais franchement parlant, di xooluma ko sax, xooluma bay xam la am na benn séquence. Bon, si c'est séquence boobu moom nag, xam nga, confirmer ma ko. Mooy ni xool naa gis ne imam bi am na liste bu mu yore woon. Di lire ba mu yàgg mu ne liste bi dafa bëri. Loolu la wala du loolu?
Loolu la, waaw.
Ah, loolu du dara.
Dugal nañ fa, mais dañu jàpp ne ni mu offee président de la République am na lu
Ñan ñoo ko jàpp? Ñan ñoo ko jàpp? Ñi contre Diomaye ñoo ko jàpp. Ñoo ko jàpp.
Xeex ba daal dem na.
Mani ñi contre Diomaye te nekk ci biir Mani ñi contre Diomaye te nekk ci biir Pastef ñoo ko jàpp.
Xeex Diomaye bi dem na ba ca jumaa ja.
Ay yooyu yii du jëmul kër. Diomaye mi ñuy wax, esprit am dépassé na yooyu sax. Diomaye mi ñuy wax, discipline bi mu am romb na ay di toog Imaam wax benn kàddu, même bu fekkoon ni imaam dafa juum ci kàddu bi, muy wëlbati ko dem di ko saax saaxee ci ay plateau. Lii day wone jikko ñi koy def rek ak fi ñu bëgg jëm, réew mi jëm fa. Man bokkuma ak ñoom xalaat. Imaam Samb, li mu wax lu ci ay dafa offensé président. Comment daf ko offensé? Liste bi ngeen ma jox, liste bi ku ko jox? Est-ce que président moo ko jox? Ah waaw, kon ña ko jox lay waxal. Ah, moom mooy imam ratib, dafa war a xam ni muy waxe ci jumaa ji. Defoon na ko daaw, nangam nangam, dugg na fii dara. Ñi bëgg lu bon ak bëgg a dégg lu bon dong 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 ñoo taxaw bëgg ci nu ñu koy tuddee, ci jàppe ko feneen ak feneen. Mais ndeyu mbili gi moom nañ ko déglu, bu ca waxee wax na ci. Mais daal man yaakaar naa ni ñàkk am lu ñu débattre ci plateau yi wala leen mooy tax ñuy dugg ci yenn détails yeeg yu kenn xamul.
Am na solo.
Buñ fekkoon ni dañ ne ma julli ga muy julli da cee fauté. Mais xam nga, gis nga Ablaye, ñun war nañ tiit ci Sénégal. Xam nga lu tax war nañ ci tiit?
Ah bon?
Xam nga lu tax ma ni war nañ ci tiit? Kii daf doon bayaan, waaraate la doon def. Xam nga xutba ci korité, xutba ci korité waaraate la. Boo ko xoolee nuroowut ak xutba.
Ah, bokkut ak xutba julli juma.
Bokkut ak xutba julli juma. Xutba julli juma du da ngay xutba ba pare soog a julli juma. C'est parce que xutba yi ci julli juma ji la bokk.
Partie obligatoire.
Moo remplacé ñaari rakkaay. Julli tisbaar la woon rek, mu remplacé ñaari rakkaay. Moo tax ñu ne la bu imaam di xutba, yow amuloo droit sax nit toog def benn geste nga naan ko defarul, wala mu toog toogin wu jaa jekkul nga ne ko jubbantikul.
Wala di ci ñaan ak di ci wird ak yooyu.
Non, amu benn wax, amu ci droit, parce que li ñuy bañ dañ lay xamal mooy yaa ngi ci biir julli gi, te ku nekk ci biir julli, Ablaye, doo wax.
Daa ngi concentré.
Waa léegi nag, bu dee korité wala tabaski, du dañuy julli ba pare naafile gi ba pare soog a ñëw xutba. Xutba googu waare la rek, waxtaan la rek. Loolu dafa jar taaw yi. Lu fi jar taaw yi ay ni imaam bi dafa ñàkki teggi nag, dafa dugg na fi. Yow ma koy wax moom ak sa baay.
Te xam naa ñi ko wax de mooy ñi waxoon ne jumaa daa yaru ndax ba mu imaam bay.
Waaye mani la, li ma la wax la rek, ña contre Jomaay ñoo jël affaire bi bëgg ko jël def ko. Xam nga, nañu seet lu rafet bi Jomaay di jóge palais di ñëw bay dugg si ci jumaa ji, geste ya ñu def yu rafet ak bi mu paree discours am bi, lu tax kii ñu ci lu tax passé wuñ ci seen temps. Lii dafa wone nit ñi, daf leen a wone yan genre nit lañ. Def na discours bu am solo. Discours boobu gisoo ñu tas ko ci biir internet bi de. Mais lu ñaaw rek la ñuy seetlu mu dal ci wetu Jomaay wala mu dal ci keneen ku mënti doon, ñu tasaare lu ñaaw loolu. Laa yuhibbu llahu al-jahra bi suu min al qawli illa man zulim. Gis nga, je n'ai rien contre le imam là, c'est mon parent, mais jàpp naa ni la mu def, bu ñu demee ba koy nettali naan ko réseaux sociaux ñu ngi la ci ŋawti ŋawti, moom dana ko jaaxal sax, parce que daf ko wax comme si dara xew ni mu sëggee ci feuille bi nii, su ma juumul, d'après ni image yi ma gis, ne ah lim ñaari tur, ne ah li ngeen ma jox dafa bari, li ngeen ma jox dafa lu ci ay.
Xanaa dañoo bëggoon mu insister ci président, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, yow président nii nangam nangam. Xam naa peut-être loolu lañ doon xaar.
Lisaanul xaal asdaq min lisaanul maqaal. Gis nga, nañuy wax lu rafet. Président Diomaye deful ngistal, deful ngistal de. Xam nga luy ngistal? Mooy di def pour nit ñi ne la jërëjëf. Loolu amul sens. Limaam tamit ci boppam, pour mu ñëw naan ñu ngi gërëm président, xoolal na ko def daaw, na ko def daaw jéeg, na ko def daawaati jéeg ci keneen ku dégg naa benn waay bu naan waa daan na ko def ci yi. Xoolal, déggal wax yu ñaaw yooyu. Doo seetlu lu rafet mukk nga koy wax, toujours da ngay seetlu ñaaw nga koy teg. Man ku séentu may wax sama naataango imam bi lenn loo xamante ni mu mat ma bàyyi, mat ma maam, ah mel na mu war a mel, mate li mu war a mate, ku ciy xaar moo wax ci safaan, mais bien boo nga lem say kàkk. Au contraire, yow laay face à face, parce que passe boobu Diomaye ma nga ca voyage.
Espagne.
Ba mu pare def na discours am bu am solo, bu gàtt te ëmb lu bari. Nañu wax ci discours boobu ak nañu wax voyage am ba muy dem Espagne. Fii lañ taxaw ci réseaux sociaux yi, ku nekk di ubbeeku naan waaw, waa Espagne moom maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Waaw, nee nañ bu leen président woowee du ñu dem.
Gars yi dem nañ de.
Déglu ma, bu leen président woowee nee nañ du ñu dem. Ñàkki teggin, xamadi, réew. Ani image yi nañ ko génne, buñ ko génnee ñu rus.
Image yi moom bëri nañ nit.
Am ñu taxa naan waaye waaye kontaan naa ci waa Espagne. Mais Afrique, xoolal Sénégal dafa mel ni léegi doo comprendre, Abdallah.
Animosité.
Fan la ñu jëm?
Soxor.
Xam naa su may wax, su ma waxee lii may bëgg a wax sax, danañ ma looloo tax nga duggee mer wala walaay taxumaa duggee mer. Yëg nga ni tàgge nañ ma.
Tàgge?
Waaw, ci seen réseau yi.
Imam, waxoo jàmm de.
Maa la wax lii, maa la wax lii.
Ban xeetu tàggit?
Tàggee, tàggee. Xam nga da ngeen ne bi soxna si génnee àdduna, bi soxna si wàññi ko.
Waaw.
Maire bi da ngeen ne bind tàgge ko mu rafet lool, nga def lu leer, bind français yu leer nañ. Génnee sama benn image, yaakaar naa tuuti war naa am image boobu. Am ña daan def loolu ci jamono yi ñi nguur gi fi jóge rek. Waxuma nguur gi fi jóge ko doon def de. Mais ñi daan def loolu di nëbbatu. Toog ba mu yàgg ñu jàpp nit tàggee ko.
Ñu ko daan def Alaaji Mansour Mbaye.
Ma ngoog, jekk ma jekk ba mu yàgg rek, ndekete sama téléphone a ngi xar. Ay waa Espagne ak waa Maroc ak Cheikh de passage maa ngi koy nuyu. Waa Arabie Saoudite, ku nekk karararara, ku ma woo rek ma décroché, nga ne ma ah alhamdulilahi rabbil alamin. Ba ca Casamance ma leen waa mais lu xew? Cheikh moo may soog a wax ne ah ñun de ñu ngi réseau baa ngi toj ci suñu panel yi, dañ la cee tàggee. Ma ne ko tàggee. Ma ne ko
Guddal fan waaye imam, guddal fan.
Wallaay, ma ne ko tàggee.
100 ans yu tàmbali ren.
Yàlla mi ñu tiim sedd na ko. Ma ne ko ah bon Cheikh, waaye yónnee ma kii bi, mu dagg kii bi yónnee ma ko, mu ñu bind Khalifa Baba, imam Khalifa Babacar Ndiaye décédé. Dina xoolal xoolal, doo xam léegi nu réew mi dafa egg ci yàqu goo xamante ni. Non, bul ne iñaan, iñaan nante dugg na fi goo xamante ni ak soxor ak yéenante lu bon. Yéene néeg nag borom ma cay borom boo moytuwul borom ma cay fanaan de.
Loolu de awoy la.
Yéene néeg borom ma ciy fanaan. Nañuy rafetal. Dee jombul kenn. Gis nga bu jotee, ida jaa ajaluhu, bu àppam ñëwee, la yastaaxiruna saatan wala yastaqdimun. Yàlla nee na seconde wala sebre wala heure du ko dépassé.
Mu waxaat ne almawtu la.
Waaw, yàlla buñ ma jullee nag ña koy def, parce que suñ ma jullee feneen laa jëm, ndax du ñu ñaan lu may dugal àjjana.
Yàlla tere.
Nañu saxoo li ñuy saxoo rek, ñun ñu saxoo li ñuy saxoo. Waaye daal soo bëggee dégg-dëgg, am na yoo xamante ni dañuy sonn rek. Le chien aboie, la caravane passe. Imam Samb wax na lii, imam Samb dafa offensé kii, waaw waru woon a def lii. Am ñoo xamante ni doyadi doyadi ak soxor.
Am na solo.
Gis nga am na ñoo xamante ni julli ga muy julli fee da leen a déranger. Xam nga ñu ngi naan waaw su ma doon moom sax dootuma fa dem di julli ji.
Ah mais loolu président de la République naka jekk foofu lay jullee.
Institution bu dem ci institution di joxe ay farataam ak i sunnaam. Nga ni su ma doon moom dootuma ko fa tradition du moins, autant pour moi, nga ni su ma doon moom dootuma ko defati parce que lan? Même bu fekkee ni imam daf ko wax ci njuumte, yow yaay kan ba ni bu fa président Diomaye dem di julleeti?
Jaaxal.
Ah, fayonto.
Am na.
Fayonto bi ñu ngay bëgg a indi ci réew mi, ngay bëgg a saxat ci réew mi.
Am na solo imam, ñi lay woo nañ xam ne yaa ngi ci jotaay bi nag, xam naa ne.
Waaw, xam naa.
Fan si la.
Est-ce que direct la? Du direct.
Direct.
Du direct.
Imam, par rapport ak Diomaye moomu ci la ñuy bëgg a xuus sax ak Actualité, président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, son excellence.
Président.
Gën koo jox cër bu am solo boobu nga xam ne cëru boppam la. 2 at ndiki démb lay mat sënkam mu nekk ci boppu réew mi en tant que kilifa réew mi. Ñu faloon ko ci li nga xam ne moom moo di kon suffrage universel direct, ni ñu koy falee njiitu réew bu ni ci nekk de façon démocratique. Ñu xayma sax li nga xam ne moom moo di kon ñu ko fal ci ab lim bu ñu koy xayma sax dañ naan daanaka àgg na ci 58 %, 54,58 % yi nga xam ne ñoom ñoo ko fal, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, parce que 2 434 751 ñoo ko voteel sur 4 519 253 sénégalais yi voté. Muy lu am solo ñu mën cee taxaw seetlu. Boo doon tënkal ñu bilan Diomaye ci 2 at yi, ndax bokk nga ci ñu jàpp ne kat ay la yéwén Am na lu am solo luñ ci def ci jéego wala bokk njaw mi ngi ci des suñuy xam.
Lool su ma ko waxee sax dañ may reetaan, parce que loolu mënul nekk ci 2 ans, 1 à 2 ans nga jiite 14 ou 18 millions d'habitants, jiite ñaata région? 14 régions, ay départements yi, communes yeeg yooyu nga jiite lépp, ah.
550.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ñu ne la loola ci 2 ans yi mën nga am résultat boo xamante ni danañu mën a toog ci plateau di wax résultat ba. Déedéet, ku ci doon tabax bâtiment sax, bâtiment bi du jóg boo deful attention. Lu tax bâtiment ba du jóg nag moo jar a seet loo fi fekk. Est-ce que tout matériel yëpp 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 tege nañ? Est-ce que li nga xamante ni moo war a tabax bâtiment bi tege na d'abord? Yàgg nañ ko wax ci plateau yi. Situation yi ñu fekkee réew mi dafa nekk situation yoo xamante ni yu doy waar la. Donc kon moom bu Yàlla dogalee ñëw, Yàlla teg ko ci bopp réew mi, li gaañ di bañ a dégg, Yàlla teg ko ci bopp réew mi muy doxal. Kon bu ñu demee ba am 2 at ñuy xayma jéego yi, duñ leen wax ne leen gongo, déedéet, dañ naan leen làbbali leen. Waaw góor yi 9 heures la, du waaw góor yi 10 heures. Xam nga 8 heures la ñuy xëy, waaye am na ñoo xamante ni bu ñu jógee waaw góor 10 heures lañ leen di wax, waaye ñun dañ leen di wax waaw góor yi 8 heures, waaw góor yi 9 heures lañ leen di wax. Lu ngeen doon def, yokk leen ci seeni jéego, ndax réew mi fi ñu toll soxla na ko. Abdallah, korite gi weesu, Sénégalais yi sentir nañ ko trop, sentir nañ ko bu baax a baax a baax a baax baax ci manque loo xamante ni mën nañ ko jël di ko jëfandikoo ci wàllu ndimo, wala ci wàllu lu ñuy jëfandikoo di lekk, wala ci wàllu daal ci biir koor gi ngay sentir ni mbir mi daal des na daal.
Dëkk bi metti na.
Waaw, métti na trop, métti na trop. Amul moom lu ñu ciy nëbbu, kenn du ne dëkk bi neex na. Xanaa ci ñeneen ña nga xamante ni ñooy nguuru, ci ñoom la neex, waaye moom fi mu ni ñuy toll nii, boo dee wax dëgg te Yàlla doo nga tax ne dëkk bi métti na. Te li ko méttil nag doo ko digal, dooni ma Sàmba la bàyyi ma Demba. Ku ko wax naa fekk nga dooni ma Sàmba la bàyyi ma Demba. Da nga naan rek ah, ñu ngi ci waaw góor yi 8 heures, nañu gën a yokk seen mbagg, gën a góorgóorlu te bàyyi xel dige yi.
Les promesses.
Te bàyyi xel dige yi. Ñu en arrière nag les vidéos, en arrière les audios, en arrière les ñu koy tuddeeti, ñu xool dige yi ñu dige woon, lan moo ci jaadu ci jàmp nii, lu jàmp ñu war ko def. Man loolu laay gis ci bilan bi nga xamante ni ñu ngi koy wax, mais mënuguma taxaw ne bilan bi am na li mu war a am, egg na fi mu war a egg, parce que am na wax yu fi jiboon yoo xamante ni tey am na benn vidéo buy circuler. Ablaye, du ma bëgg di wax sax.
Waaw, aca, waxal, waxal.
Vidéo buy circuler, benn waay. Mooy bi ñuy dem, bi ñu nekk Radisson. Bi ñuy soog a falu di nekk Radisson.
Azalaï.
Waaw, non, pas Azalaï, yaakaar naa Radisson la su ma juumul. Ndeysaan, nga gis ñoom ñaar ñoo ànd di waaxu waaxu yu dëgër, am benn waay buy wax naan: "Gis nga bi ma leen gisee ñuy waaxu waaxu yi, dama ni c'est fini, dëkk bi réglé na." Waaw, comme que ñii ñu ngi demee ak vitamine C, ñu ngi demee ak xadar, dëkk bi réglé na. Waaye biñ ko xoolaatee la Yàlla xam doy na. Man leen, c'est que am na loo xamante ni ñàkk koo xam la rek, te danañ ko comprendre. Ki nekk ci buntu néeg bi bokkut ak ki nekk ci biir néeg bi. Li am solo nag mooy ki nekk ci buntu néeg bi na bàyyi xel ni ëllëg mën na dugg ci biir néeg bi. Bu ci duggee nag, balaa mu ciy dugg nag, bi muy nekk ci bitti, na sóoraale nan lay duggee ci biir néeg bi. Man de gisuma fenn fu Diomaye diggee, wala gis nga ko? Ah, boo ko gisee en tant que journaliste.
Bu amee bëriwul de.
En tant que journaliste, wax ma fu Diomaye taxaw ni dinaa def lii, dinaa nangam nangam, ah, fii ak 2 weer dëkk bi dana changé, fii ak simili dëkk bi dana tuuru xaalis, nangam nangam teg. Gisuma ko de, wax dëgg Yàlla gisuma ko. Buñ ko gisee nag nañ ma ko wax. Dige ga keneen di dige nag, duma ko jël sobantal ko bañ ko def ci kotu président Diomaye, parce que li ñu doon ànd di wut, ñoo ko ànd di wut ba Yàlla jox leen ko. Waaye am na loo xamante ni moom taxaw di wax naan di diital naan way def nañ fi lii, def nañ fi laat, eggaguñu foofu, duggaguñu foofu. Loolu yaa ngi jéem a rafetal. Moo tax léegi lu génn dañuy mel ne fet, caméra yi tiim leen, ñuy yaas yaas di. Démb maa ngi gis ay New Deal technologie xaw ma, ñu mel ne ay mbër yu jóge yu jëm ci ay làmb. Am na lu gën a nekk lu jàmp.
Démb New Deal technologie bi ñu doon defar kiiwul.
Mais baax na, néew ma kiiwul de. Mais xam nga am na yoo xamante ni boo ko dee def, jarul mel na mbër muy jëm ci làmb ja di bàkku. Jóge ci di bàkku moo ko gën.
Moo gën, waaw. Lancement de yomb na.
Jaru ko, jarul yuuxu ay fii dugg fii, looy yuuxu? Yow loo diggee woon la pendant des mois ou des années ci ba ngay campagne, ñëw say promesse réglé nga ko. Waaye xoolal, Def ko ci anam bu simple, avancé dem.
Image yaa ngi nii.
Waaye lii may gis ñuy doxale, lii may gis ñuy doxale, ku nam ma tabaxum réew ak ku nam ma doxalum réew doo ko doxale. Dama lay waxal lu tuuti.
Waxoo jàmm.
Non, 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 dama lay waxal. Gis nga, nit mën na liggéey sans autant yenn bruit yi.
Jëf de moo
Sénégal, nit liggéey na fi ba xëy la muy liggéey ne jëmm mel na statue.
Te boole koog coow.
Te boole wuñ ceeg bruit ki coow. Mais ko am sa iPhone 13 sax yi, ah waja jeeju waji, waaye xool ko fii, xool ko ni muy yaasi asi, mais yooyu c'est quoi ça?
Di juger nit ñi ci doxinam ak ci
Ah, am na yoo xamante ni rafetul, rafetul, rafetul. Alhamdulilah, New Deal bi moom dañ koy encourager bu baax a baax, parce que loo xamante ni la daf may jariñ.
En tant que élu local sax.
Waaw, loo xamante ni la man daf may jariñ en tant que maire, daf lay jariñ yow mii nga xamante ni tey jii buñ daan dem di toppatoo ji suñuy papier, soit ñu dem Tivaouane wala ñu dem nuñ ko tuddeeti, Kaolack wala Gossas ak wala léegi nga toog benn place, tàppe li ngay tàppe, say këyit génn.
Man mii dem Gossas.
Ah, loolu lu baax la. Loolu Sénégal bu fi eggee tey, dañ koy sant Yàlla, ñaanale ko ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla def ci seen ay mu am ci, te ñu accéléré nag mbir yi. Am na lu gën a nekk farata fi mu ne nii ci kanam. Nekk na, nekk neewu ma nekkul farata de, balaa ñuy commentaire leneen. Nekk na farata, waaye am na lu gën a nekk farata. Nañu waaxoo baral baral li nga xamante ni moom la ñu séentu pour Sénégal mën a dem fa mu war a egg, incha Allah.
Am na solo, mais imam, mënuñoo ñàkk a wax coow li nga xam ne judd na ci wàllum Financial Times. Benn journal la bu nekk, benn journal média britannique la. Dafa bind 650 millions d'euros yoo xamante dañ ko leb, Sénégal da koo leb, te lebin gi dafa mel ne dafa làqatu, maanaam luñ mën nañ ko tuddee caché, comme nañ ko tuumaalee ñu fi jógee. Fan yii nag ñu ngi ciy def débat. Ministère des finances génne na démenti, weddi na lu nu mel, nee na nag loolee du dissimulation, maanaam du lu ñu nëbbu, nekk na lu ñu inscrit ci loi de finance initiale bi, nekk na loo xamante ni stratégie la ci seen wàllum financement, ci wàllum dépense publique yi. Loolu fi ne ñu bëri ci opposition bi sax dem, waa FDR xoot nañ ko traite. Gis nga rejet baa ngi nii: le Sénégal rejette les accusations et apporte des clarifications. Ñu bëri nag jàpp nañ ne bala ngay diggee sangaay da ngay set. Ñu ngi wax ne nguur gi fi nekkoon ñoom dañoo nëbb nangam, dañoo nëbb bor. Ñii nag 650 millions d'euros, moins de 400, presque 500 milliards boo koy xamee ci CFA, ci lu ñu leb ci sous forme de garantie. Jàpp nañ ne warat nañ ko war a mën a publier, wala kook ñu def annonce médiatique que ñoom ñu ngi jëli nangam, lever ji ay fonds, pour que mbir mi transparence bi ñuy woote mu nekk loo xam ne ay la yéwén dina nekk loo xamante ni dina dal xel askan wi.
Abdoulaye, li ngay wax sax da nga am problème pour expliquer ko clairement mu leer. Gis nga yii yëpp ay tappale la rek. Xam nga lu tax ay tappale la? Gis nga am réew, ay xasanteeg, ŋàññanteeg, ay critiquente yoru ko. Réew da nga ko fekk ci xat-xat sax, nga génn ko ci xat-xat bi, avancé dem. Mais dette cachée, man yooyu sax bëggatuma ci wax, ndax ñaata milliards la ñu wax? Ñaata milliards? 7000, xaw ma sept, xaw ma 700, xaw ma 7000 milliards, xaw ma ñaata.
767 milliards.
Mille. 767 000 milliards yoo xamante ni bor la bu ñu leb. Loola dem ba tënk réew mi ci mën a dara mënatul a dugg, dara mënatul a génn. Et réew mi gàllankooru, réew moo xamante ni wax dëgg Yàlla, Ablaye, cure-dent bi ngay sekkari ko, sekkaritoo ko, bu sa bëñ yi amee lu nekk ci diggante bi, mais mënoo koo liggéey. Yow boo lebul looy def? Ah, man day ba ñëwee léegi day, yaakaar naa ci leb la ñu nekk. Mais lii ñetteelu leb la xanaa. Xanaa bii ngay tudd nii mooy ñetteelu leb bi ci li ma jàpp. Ablaye.
Bëri na kay.
Laaju ñu fi woon Sénégalais yi 150 milliards. Yaa ngi fàttaliku? Muy 1000 francs yooyu, xaw ma nu mu demee noonu. Loola Sénégalais yi dañ leen koo may.
Dañ leen koo lebal comme li Sonatel doon def. Boo dugalee 10 millions di 10 000, buñ demee ba jamono buñ la koy fay day gën a bëri que 10 000. Emprunt la, xamu nuñ ko tuddeeti. Yaa ma mën a dimbale de ci li may wax.
Levée de fonds bi.
Levée de fonds boobu ñu defoon. Loolu Sénégalais yi dañ leen ko mayoon. Du leb. Leb la. Ñu dem Italie. Soxla fa 200 millions.
Diaspora bond.
Ñu jox leen 450 ou 400 milliards.
Mooy diaspora bond bi.
Waaw, diaspora bond bi. Loolu diaspora bi da leen koo may.
Leb la de.
Loolu la leb la. Kon kay bu ñu amee feneen fu ñu mën a fëgg buntu leb fa tamit, nañu leb. Te xam ne nag réew mi leb a koy doxal.
Leb bi amul problème, mais fi muy dugg mooy am mooy njariñ gi.
Waaw, fa muy dugg mooy li am solo. Réew mi dafa tàncu.
Injecté.
Réew mi dafa tàncu fi mu nekk nii. Nañu ko may mu noyyi. Dama ni leb bi mooy troisième bi, nañu wax ci ñaar yu njëkk yi. Ndax li ma wax am na wala amul?
Am na kay. C'est que li jaaxal nit ñi fii mooy il a fallu que journal bi bind ko. Ñoom sax.
Maanaam lu tax ñu koy nëbbu.
Très bien. Nëbb bi nag.
Kuy lëlu di jooy nag. Kuy lëlu di jooy. Yaa xam la ngay jooy. Waaye buñ ko jël buux ko kenn de bàyyi kenn, buñ ko jël buux ko Samba bàyyi Demba de.
Samba ak Demba.
Déet, buñ ko jël, man loolu laay bañ. Loolu du ma ko nangu. Bi boo ñu qualifié ma lu nekk. Waaw, buñ ko jël buux ko kenn bàyyi ka ca des. Moom kay leb nañ ñetti yoon, nañ d'accord ni leb nañ ñetti yoon te du fi yem, danañ lebaat.
Ah, mais buñ dee leb di leb te gisaguñ dara luñ teg lu leer. Déjà 2 ans yi nii.
Peut-être yaa gisagul lu ñu teg lu leer. Ñoom laaj boo leen laajee bu ñu ñëwee ci plateau bi, nga ne leen li ngeen leb donc 200 milliards ba fait 450 milliards, ça fait combien? Ça fait combien? 200 plus 400, 600 et quelques milliards.
600 et quelques milliards.
Waaw, peut-être danañ ne la salaire lañ ko fay wala boog lii lañ ko suqalee wala leneen leneen ak li ñu fi doon wax naan fii ki fan ay milliards dana tuuru ci réew mi. Voyage bu ñu def, bu ñu ñëwee ne fii ki fan ay milliards dana tuuru, fii ki fan, fii ki fan, waxuma fii ak weer de.
Fan yu néew.
Fan yu fii ki fan. Vidéo yaa ngi fi, du lu may sos.
Loolu xanaa Samba ko doon.
Dem Émirats ñëw ne fii ki fan, dem Dubaï ñëw ni fii ki fan.
Ku doon wax loolu, Samba?
Dem Maroc ñëw ni fii ki fan. Léegi ana yooyu fan yooyu fan yaa ngi bëgg a bëri de. Fan dafa am nag, bu fan rombee weer mooy am. Boo ne woon feeki weer ñu xaar weer yooyu, bu weer rombee at mooy am. Boo ne woon feeki at ñu xam at yooyu. Malheureusement, malheureusement, yàlla na Yàlla jubbanti Sénégal.
Doy na waar.
Ba fi mu war a tegu daal mu tegu fa, incha Allah. Moo gën daal yenn yi nga xamante ni ñu ngi koy wax. Leb nañ Sénégalais yi, leb nañ moodu moodu yi, ñu demee lebi feneen. L'essentiel est que nañu ko def fañ ko war a def rek. Wax nit ñi ne fii lañ ko def, justifier ko. La vie continue, ñu avancé dem. Man de ma part loolu laa xalaat, waaye waruñu ko woon def, dañoo nëbbatoog fan lañ ko dugal ak yooyu moom weesu na. Nañ la wax d'abord, nañ la wax d'abord 200 milliards yeey ak 400 et quelques milliards yee ca Italie, fan lañ ko dugal? Laajal loolu fu ñu ko dugal.
Bala ñuy wax wax ji.
Waaw, su ko defee ñu leeral la loolu, 600 et quelques milliards yoo xamante ni Sénégalais yi ñoo ko génne ci seen koom-koom joxe ko. Léegi nañ wax loolu fu ñu ko dugal balaa ñuy wax 600 et quelques yi d'abord. Man loolu laa gis. Ah, te man dama naan président de la République, foo mën a dem mën fa am lu ñu mën a lebale ñu suqali réew mi ak fii mu toll nii, ak fi mu toll nii laa wax. Demal nga wuti ko, tu es le président, yow la ñu fal. Ablaye, lii mooy wax ji.
Li ñuy wax leneen.
Nekk fi nag di topp naan way, c'est-à-dire nit yow balaa ngay laax jaay, da ngay laax lekk ba pare. Ñun amuñu sànqal sax.
Imam, bokk na ci xëy na ñu ngi ci mën a am occasion addu ci mooy renégociation des contrats yi Ousmane Sonko fësaloon. Jàppoon ne tamit bu ñu ko toppee ci logique am mooy souverainisme bi muy wax nekk loo xamante ni ñu ngi ci dëgg-dëgg yoon wi.
Yàlla nañ fa egg. Yàlla nañu fa egg.
Waaw.
Souveraineté boobu ngay wax.
Nangu ICS.
Souveraineté boobu ngay wax.
Industrie.
Ci wàllu industrie, ci wàllu lu mu mënti doon, essence ak gasoil ak lu mu mënti doon. Yàlla nañ ca egg.
Allahumma amiin.
Ay waxoon nañ ceeb beeg yooyu de te egg guñ ca. Waxoon nañ gaz beeg yooyu te egg guñ ca. Damay dégg ñu naan wàññi nañ, wàññi nañ, wàññi nañ. Man de ba léegi maa ngi jënde gaz 400, dégg, astaghfirullah alazim, 4500 francs ba fii may wax ak yow, ba démb ci jouru Korité.
Gaz bu tan.
Gaz boobu nga xamante ni moom lañ daan moom la ñuy jaayee ca jamono yi ñi fi jóge 4500. Korité gii laa mujj a jox sama doom 5000 francs mu dem jënd ko, ba mu ñëwee 500 lañ ma ca delloo.
Mi 4500.
Te ñu wàññi nañ ko.
Ah, ñun de yëguñu ko, te ñun loolu lañ doon xeex. Gaz laa la wax, gaz.
Gaz bi ñuy toggee.
Dama ci boutique yi. Lu xew?
Koy jënd.
Lu xew ba état di wax ni nañu def lii ba pare wëlbatiku ñuy def leneen la fi nekkoon di ko continuer ko di ko? Loolu am na loolu la ñuy régler ba pare. Gaz bi 4500 la daan jar, ba fii may wax ak yow mu ngi jar 4500, dërëm wàññikuwu ci. Korité laa la wax de, ñaata fan la tey?
Presque matu juróomi fan.
Matagul juróomi fan. Alors am na yoo xamante ni dëkk bi daal ñun nañ ñu dimbale daal, métti na métti goo xamante ni jéggi na dayoo. Waaw, te métti na ci suñu côté ñun. Su ma nee ñun nag, waxuma sama bopp man dong, métti na ci suñu côté ba fa métti di yem.
Ci père de famille.
Waaw, waxuma yemul ci père de famille rek, am na ñoo xamante ni du ñu père de famille, waaye ci ñoom la gën a métti. Góorgóorlu yi, ah, jaaykat yi. Damay gis ay image yoo xamante ni du saboté, Yàlla xam na ko. Man lu ñu teg ma xam ni lii sabotage la, damay xam ne sabotage te dama koy critiquer. Mais da ngay dugg ci, xoolal tey, demal ci atelier yi, da ngay def sa reportage. Demal nu ñu koy tuddee ti ay broderie yi ñiy ñaw ay daamina, nga laaj leen ne leen tey jii korité ren gii ak korité daaw ga Yan, waxuma dàq, yan ngeen ci gëj a gën a gis seen bopp ak askan wi ngeen seen employé, yan lañ ci gën a gis seen bopp?
Du dàq.
Mais nga dem ci salon yi jigéen yi di defare, xale yu jigéen yu ndaw yi di defare seen taar.
Léegi loolu bu Sénégal di wax ne li di ko naqaru, Samba ak Bàcc lay doon wala Bàcc la kese lay doon?
Ah, bàcc ñeme nañ koo yemale ci bàcc, ñeme nañ koo yemale ci bàcc kese. Ñu fi diggee woon kay, ñoom la ñu war a jox 70%. Ñi fi diggee la ñu war a jox 70%.
Moom
Kenn bu mu taxaw nag ni ba muy digge boobu faluwul président wala leneen. Déedéet, président joxe na li mu war a joxe yépp, kilifteef bi mu war a joxe yépp joxe na ko. Da nga naan sax président nekku fi, image bu benn nit rek ngay gis, mooy dem di ñëw, mooy wax, mooy tëgg, mooy ah, mooy xale yi di wax naan mooy talmat, mooy mbalax, mooy waaye Jomaay moom ma nga toog fa mu toog, ànd ak discipline am. Tagguma ko nag pour wut ci moom dara.
Waaw, nay leer parce que
Waaye lu ne jonn kenn du ko jeex, lu ne fàng
kenn du ko jeex. Seen asamaan jërul boo xante.
Ah, yaa ko wax de.
Ma nga noonu, imam, am na solo. Bokk na ci bilan bi tamit, mënoo cee tudd politique ak justice. Waaw, 2 at yi jàppoon nañ ne assises yi njëkkoon a def fi ñu toogee, xëy na bu ñu ko jëmbaloon amaana lu bëri dinañ ko régler, mais dafa mel ne même loi yi fii nekkoon ak texte yi la ñuy àttee ba tey, mandat de dépôt yi, bracelet yi fee. Politique bi tamit gis nañ béjjoo gi am ci seen biir ñoom ñaar ba jur coow. Loolu lépp xaaruñ ko woon, jàpp nañ ne.
Man daal li ma la mën a wax ci wàllu li ma la mën a wax ci wàllu justice, ku waxul defoo, kenn du la woo. Ku waxul lu waxuwul, yaa ngi may dégg ab la?
Maa ngi dégg bu baax.
Ku deful lu defuwul, kenn du la woo. Dañ laa woo ci justice?
Déedéet.
Yàlla buñ la ci woo.
Allahumma amiin.
Yàlla sàmmal sa say cër ak sa làmmiñ ba kenn du la ci woo.
Amiin. Allahumma.
Man de kenn woowu ma ci, te njort naa ni li feeg maa ngi ànd ak samam xel, seytaane bañ ma noot, kenn du ma ci woo. Parce que lii dafa am ñaari kaso. Benn bi mooy bëñ yi, mooy gris yi. Tuñ bi mooy porte bi, porte principale bi. Boo koy wax, avant de parler, il faut tourner la langue.
Manier la langue sept fois.
1000 fois sax man lay wax. Donc boo saxoo lool rek, doo sonn. La nga war a wax, boo ko waxee ka nga war a wax, boo waxee ak moom ci yar ak ci teggin, kenn du la yóbbu kaso. Waaye ku offensé, ñu jël si la. Moom loolu bu ñu waxoon ne dañ ko fiy dindee, dañ ko fi dindi wala leen dindi ko fi, mooy taal réew mi. Parce que su boobaa yow da ngay toog sa kër, kenn taal teleem wala leneen, wax ko lu ko soob, wax la lu la soob ci sa kanami doom, say doom di ko seetaan. Boobu ban réew la? Foo ñu régler ko, wala boog ñu ne nañ bàyyi réew mu mel ne sabar gu tas.
Bu ñu leen bàyyee ci wax yi, xam nga fu ñu jëm? Ci dóor la ñu jëm. Ku pare ci wax rek, la ngay des mooy fajal sa bopp, dóor ngay jëm. Balaa ñuy egg ci dóor nag yooyu, ñu xañ leen wax ji. Te démocratie da koy valider, parce que réew dafa war a am nu mu doxee. Réew du nu la neex nga koy doxale. Waaw, réew du lu la neex ngay wax. Xam nga ni yii di xew nii, jàpp président di ko yàq lu mel ne xeme, ñàkki teggin, réew di xaw yi suturaam, di wax loo xamante ni yow dara nga ci maîtriser wul.
Ba loolu tax mu dàq kilifa.
Waaw, xaw ma, waxuma waxi sax ay kilifa ak keneen ak keneen, mais dama la bëgg a wax ni la yow institution nga xam ni lii institution la, da nga bëgg a sacrifier réew mi. Institution réew mi da nga ko jël bafoué ko, teg ko fële. Ah, soo waxee ñuy dijji làmmiñ naan maa ko faloon. Eh bien, lu tax yaa ko faloon? Boo ko falee nag, da nga koy saaga wala nga xas ko.
Sénégal sax ñoo fal de.
Ah, ñenn ñi naan man am naa lu ma protéger, mooy sama immunité parlementaire, lu ma neex laay wax te ci laay làqatu wax lu ma soob. Ah, ku def lu la soob taseeg lu la soobadi, lu la soobadi. Il faut lii dañ. Te man moom laay interpeller en tant que président de la République du Sénégal.
Mu jël ay responsabilités.
Mu jël ay responsabilités am, parce que maa ngi soog a comprendre lu tax ñu naan ko, lu tax ñu ko doon wax naan ko yebbil sa loxo ci wàllu justice bi. Gis nga, bu ko defoon ñu futti ko ba mu set ci mbedd mi. Maa la wax lii, bu ko defoon ci kaddu ak ñàkki teggi, ñu futti ko lu raw lii, parce que lii lañ doon programmer. Li leen ci xaw a jël maslaha nii ak bañ a ñeme yenn yi sax, xam nañ ni la ñu bëggoon amuñu ko. Waaye bu ñu amoon li ñu bëgg, kon réew mi waxatuñ ko, pëcc xoo lay doon. Benn président dootu fi ñëw am crédibilité wala mu am valeur. Loolu république la, loolu am réew la. Ah, man dem naa réew mu nekk, mais da ngay gis ne seen président dañ koy jël teg ko ci kaw. Boo ko defee ñu ne la woy da nga tëral, da ngay def nu ñu koy tuddee ti ci français, da ngay not sénégalais yi, wala da ngay not kii, am na beneen.
Cabale politique.
Déedéet, pas cabale politique. Appliqué woo démocratie, waaye doolecratie ngay appliqué. Am na réew yoo xamante ni boo fa demee.
Dictature.
Yow dictature, voilà, merci, moo baa ngi noonu, dictature lay def ak yooyu. Mais gis nga, am na réew yoo xamante ni foog nga tëral fa dictature ba pare bu jubbanti réew ma. Lan moo xew ci nu ñu koy tuddee ci réew mii nga xamante ni tey ma ngay développé di dem?
Kigali.
Kigali.
Rwanda.
Rwanda ma ngay développé di dem. Waa ji bi muy ñëw dañ ni kii moom il est agressif, traité ko lu nekk.
Palais bi yóbbu ko ci fi ñu def martyr yi. Bu xëyee ubbi ba vitre bi, téye kaasu kafem, di xoolaat ñi tëdd foofu.
Mu ngi noonu.
Amul droit à l'erreur.
Jeex na, réew ma di jubbantiku di dem. Et donc loolu bu amulee mooy ni sànkute ñëw na. Réew dafa am kilifa gu nekk ca bopp réew ma. Penc mi am kilifa gu nekk ci bopp penc mi. Ëtt bi am kilifa gu nekk ci biir ëtt bi. Ñett yii nag bu amee, buñ ci violé rek, barab ba tas, dootul dem. Ñàkki teggin gii ñuy def président ak yii ñu koy wax ci réseaux sociaux yi, ku ko cautionné wala ngay taxaw di bàyyi loola di jàll, na nga sóoraale sa bés. Abdallah, wa tilkal ayyaamu nu daawiluha bayna naas. Yaa ngi jiit, yaa ngi am ambition ak yéene yi ëllëg nga toog. Bés boo toogee xam.
Moo tax xanaa am ci loolu il faut ñu wax lancement coalition yi APTE bi, ginnaaw coalition Diomaye président, ñoom lancé nañ seen coalition. Tuddee ko APTE.
Yal na leen Yàlla jàppale, yal na leen Yàlla jàppale.
Kay jigéen jiite ko, kay jigéen jiite ko.
Yal na leen Yàlla jàppale. Moom daal lu may ci mënti wax moom.
Daanee ci APTE ba.
Li ma ci mënti wax daal moom mooy bàyyil man dafa am lu ma déparé ca loolu lay wéy toujours. Bëgg a séparer Diomaye ak Ousmane Sonko naan kii moo baax, kii moo sikk. Yow ma koy wax naa fekk nga. Kii konk laa wax. Kii moo baax, kii moo sikk, kii mooy workat, kii du workat. Yow ma koy wax naa fekk nga, yow workat nga. Waaw, la ca des nag moom Aïda mooy Mimi, du loolu lañu wax. Mimi mooy Mimi, dafa am lu mu jiite, mooy coalition Diomaye seentu asamaan jaru boo xante. Aïda jiite apt, xaw ma apt la xaw ma. Mais nañu doxal, jarul xulo.
Séntu asamaan jarul buuxante. Mais le président de la République, le président de la République, le président de tous les Sénégalais, dafa am soxna su mu wóolu. Gannaaw ba soxna si taxawee jox ko confiance ba muy wut. Déglu bu baax fi may waxee. Dafa am soxna su mu wóolu, gannaaw ba soxna si jëlee confiance jox ko ba muy wut, xar ci tànku sërëm, dox ci guddi, dox ci bëccëg. Abdallah, tey la Sénégal neex. Mitinu Parcelles Assainies ba soxna Ami Mimi Touré di dugg si, am na ko jóg ñokket de, akolaat ko, teeru ko.
Am na ku jugoon accolade ko.
Waaw, teeru ko, tatagal ko, public bi yëpp tëb di dal.
Muy extraordinaire.
Ba pare nag mu ne ko: "Soyez les bienvenus." Mu ñëw toog. Non, est-ce que bii la sax? Du woon bii, du woon bii.
Di Diomaye président bi la.
Su ma juumul, tenue bu noir la soloon wala bu verte. Maa nga fa toog à 0 centimètre. Mu ne tëll, ñu daw dogale ko, nuyu ko, yëkkati loxoom. Public bi, terrain bi bu Parcelles Assainies bi di mel ne àdduna bi waaj a tukki. Akapes bi ñu toog nii rangaloo. Waaw, li arab di wax naan madduhun wa zammun, man loolu laa mënta concevoir. Madduhun wa zammun fii makanin wahidin min wahidin li wahidin ajabaani. Dem mu nga accolade ko, yëkkati ko ci kanamu nit ñi, ànd ak moom campagne présidentielle ci bannière Diomaye président.
Est-ce que du bii ngay wax? Tuuti, macha Allah, tuuti.
Merci tuuti.
La grande réalisatrice.
Merci. Ci bannière président. Lii dañ ko fàtte, lii du lu ñuy fàtte. Te gor buy jëf war na seetlu ëllëg lu mu koy waxee. Waa nga def lii ba pare, wëlbatiku ba dem ba téye réew mi, te Yàlla dox la ak ngañaay kum ci mënti doon, nga bëgg a jël loola daal di koy bëmax dem ne du fi amee mu tegu fan.
Am na solo.
Yooyu wax am ku ma wax ne ma woy nañ ko épinglé. Ma ne ko xamoon nañ ko, parce que dossier boobu ñuy wax, bu fekkee ni dëgg la, bu fekkee ni dëgg la, xaw ma dëgg la wala du dëgg, munuma ci sori, mais ñoom yëguñu ko tey bi ñu faloo ba pare. Dossier boobu traîné na fi, wax nañ ko ba tàyyi, te xamoon nañ ko, te terewul teeru nañ ko ci ay meeting. Man am na jëfin yoo xamante ni du ma ko cautionné.
Am na solo, imam.
Abdallah.
Am na solo, imam.
Nañu respecter institution yi. Nañu respecter am nañ nag seen sañ-sañ di xaste wala ñuy ŋàññi, nañ ci dëkk. Mais bu ñu xasee lundi, mardi, mercredi, bu ñu ñëwee rek wax nit ñi, nit ñi am xel nag di def analyse.
Sànq da nga ko junj ne nekk assemblée parlementaire di wax lu ko neex.
N'importe quoi.
Mais sax kooku sax mi ngi am xalaatu ñu dugal loi boo xamante ni président daal du am sañ-sañ sax ñoom tas seen mandat.
Waa, xam nga loolu nag mooy wane ni la woon wonni na la leen taxoon a jóg ak li ñu waxoon askan wi. Bu fekkee ni ci xalaat yooyu lañ nekk rek, kon fañ nar a jëm jubul.
Ëpp naa wax.
Maa la wax li, bu fekkee ni ci xalaat yooyu la ñu nekk, xalaat ne am na président lu muy préparer pour galgal mu Samba wala Demba, léegi ñu ne nañ ko kar balaa muy ñëw, yaa ngi yee fitna de. Yow député ba koy wax, yaa ngi yee fitna de. Yow kii def proposition de loi boobu, yaa ngi yee fitna. Abdallah, dossier yi président toog tiim ko ci tablam, buñ la ci waxoon benn benn laa wax de, nga bàyyee Assemblée nationale, dootoo ca waxati.
Am na solo.
Dootoo ca waxati.
Jërëjëf.
Président li mu xam jiitam réew ak li de Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, ma Abdoulaye ni ñu ko tuddee ti Macky Sall, ba ci tey jii kii fi toog tey, nga yaakaar ni la xewoon ca Senghor ba fii ñuy wax ni mënu la cee taril comme ni mu mokkale Fatiha, mënu la koo taril. Ku fi jub xam na la, ku fi dëng xam na la, ku fi yore dossier xam na la.
Am na solo, imam. Du ñàkk jeexal te waxuñ ci.
Nañ def très très attention.
Ci sport bi tamit, suñu coupe bi gars yi bëgg a yóbbu.
Yow daal yaa may dugal ci lu nekk.
Imam, il faut
Man daal la ma waxoon Ablaye ci diggante Maroc ak Sénégal.
Waaw.
Moom laay waxaat tey. Am na yoo xamante ni daal yee fitna la, te fitna moom ma ngay nelaw, Yàlla bëggul ku ko yee. Gis nga, ñàkk ba pare ñànki moo bon. Te loolu mooy xaw a dal suñu réew boobu tudd Maroc. Te tamit suñu amee lu ñu leen di wax mooy ni nañu sàmm démb tey soog a ñëw. Mohamed V de, wax dëgg Yàlla, xaw ma Hassan Sani, xaw ma nu ñu ko tuddee ti baayam. Yaakaar naa bu doon moom la, am na yoo xamante ni dana ko jombalul boppam. Àdduna nag mébét moo fi am, mébét ak yéene, waaye day fekk nag mu dëppook dogalu borom bi. Bu dëppoowul la dogalu borom bi, sa mébét ak sa yéene da nga ko jëlaat, lemaat ko, tegaat ko ci sa valise. Maroc nag dañuy niisaroon lu bëree bëri ba nar a jëm ci Coupe du monde. Waaye nag maal asaf, Yàlla dogal. Turidu rabbanal murid wa urid wala yakunu rabbi xayra ma turid. Abdallah, du ma wax ba tëj ngeen tuuti nag, ma génnee lii, partagel ma ko. Maa ngi wax président Diomaye, par respect, nañu dimbale ci hôpitalu Tivaouane. Abdallah, hôpitalu Tivaouane bi ay milliards lañ fa def, te lu ko teree ubbi ba jamono yii, man ump na ma. Kilifa yaa ngi ciy wax, mais man mënu ma toog ci plateau.
Bi lakkoon, bi amoon problème kii bi.
Non, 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 xam nga kër bële dafa lakkoon. Boobu mooy bu maam Abdou bi. Tey bu maam Abdou, boo fa demee di fa fajoo, da ngay gàcce da lay dal. Malade yi fu nekk la ñuy tëdd. Te am na hôpital bu bees boo xamante ni, gis nga, am na ay médecins xaw ma sage-femme yoo xamante ni dañuy demander sax ñoom ñu affecté leen, indi leen foofu, parce que matériel bi ñu fa gis te mu dëppook jamono jéggi na dayoo. Waa léegi lu xew? Nañ ma ci dimbale ngir Yàlla, nañ ci dimbale xadara Tiwaawoon bi. Bu fekkee ni dañ ni dañu wax nit ñi ne xaalis moo tax mënuñu koo ubbi, ñu wax nit ñi ne xaalis moo tax mënuñu koo ubbi, waaye indi matériel yoo xamante ni saa yu ñu xëyee day toog 15 jours, 10 jours di poussière ba mu nar fa yàqu. Te matériel yooyu tey boo koy seet, moom matériel yi nekk Europe ñoo yem. Wax dëgg Yàlla du sag. Hôpital bi nañ ko ubbi, nit ñi di fa faju, parce que looloo tax ñu construire ko, def fa ay milliards. Ñaan nag laa am, ñaan ci président de la République mu taxaw ci nu mu gën a gaawe, parce que soxla nañ ko.
Am na solo, macha Allah. Mu noonu kon tuuti na nga ko daggal image boobu ci ñaxtu googu. Hôpital baa ngi nii.
Gis nga, lépp nga fa, lépp ma nga fa laa lay wax ni, gis nga.
Pare nañ ko ba ubbeeguñ ko, loolu moo jaaxal nit ñi nag.
Ubbi doo nga ci
te hôpital moom dafa bokk ci wéru doomu aadama.
Munoo surtout Tiwaawan.
Surtout foo xam ne day am événement
Tey bu ñu ko ubbi woon, ña jógee Ndar, ñi jógee Louga, ñi jógee am na ñuy jógee Dakar sax mën a dem faju fa, du ñu am problème.
Waxumal dara sax, wante ñi fay daje ci événement religieux yi rek, bul xam tey jii bu ubbi woon amande dina wàññi lu bëri ci yenn jafe-jafe.
Jaaxal nañu. Ah, man nag damay ñaan pour l'instant. Dans les premiers temps damay ñaan, di gëstu nag xam lan moo tax ubbi wuñ ko ba léegi.
Macha Allah, en tout cas.
Bu ñu gannaawal Tiwaawan nag, bu ñu ko gannaawalee dinañ ko gis de.
Waaw, bu la neexoon nga wax ci en tant que citoyen, waaye tamit nga wax ci en tant que Khalifa Ababacar.
Waaye man en tant que njaboot ak en tant que ku fa am kër dëkk fa. Man yi may waxee dafa bëri de. En tant que njaboot, en tant que ku fa am kër dëkk fa.
Macha Allah.
Te xam nu mu demee.
Macha Allah, am na solo imam. Man sax dama ciy profité, ah, parce que aussi sama dëkk di Mbar.
Xoolal lii ni mu rafetee.
Nekk ca waaw.
Xoolal lii ni mu rafetee, bonuñu la dara. Tuuti wanewul dara sax, lal yi rek la ñuy génn ak yeneen, mais matériel sophistiqué yi. Yi nga xamante ni ay scanner, opération yu mënti doon, ay dialyse, loo ci bëgg a def tey doo taxaw foofu.
Macha Allah.
Waa diggante Tivaouane ak ni ñu koy tuddee Dakar, ni mu soriwul. Bu ñu amee malade fi sa yuñ mënta faj, mën nañ ko transférer foofu.
Référé ko foofu waay. En tout cas yàlla na ñaxtu bi, yàlla na ko kilifa yi dégg. Ñu ngi noonu kon président Diomaye.
Dama ko dagg rek tasaare ko.
Président de la République, kon woote baa ngi noonu. Le mot, donc l'appel est lancé. Je pense que du tomber dans l'oreille d'un sourd. Ñu ngi ci xaar ay résultats, le fait que l'hôpital boobu mën a ubbi, ndax nag santé dafa bokk ci doomu aadama. Et je pense que ne loolu war nañ ci indi ay leeral lan moo ko tagga téeméel. Te loolu ñu ngi la koy ñaan, yow njiitu réew mi, yow mi nga xam ne Yàlla moo def nga jiite réew mi, nga fexe ba rek askan wi yeewoo ci tund wa, du ma ne biir Tiwaawan, waaye
Moom rek laa koy ñaan, moom rek. Ñaanuma ko keneen nag, moom rek laa koy ñaan. De damay wax mu leer, man samay wax amul làq-làqal. Moom laa koy ñaan, le président de la République du Sénégal. Nañu dimbale wax lu tax mënut a ubbi, parce que moom dong la moo fi nekk, moo yor xalima.
Imam, keneen mënoo ko ñaan?
Non, déedéet, man ñaanuma keneen, président de la République laa ñaan. Am naa droit ñaan.
Nee naa imam, doo ñaan premier ministre?
Ablaye, am naa droit. Ablaye yaa ngi animé.
Déedéet, ñaan kay l'ensemble du gouvernement, le premier ministre, le ministre de la santé.
Su ma ñaanee président, mooy yilif premier ministre, mooy patron.
Waaw, mooy kilifa gu mag de.
Mooy patron.
Waaw.
Waaw, balaa muy xëy danaan ko maa ngi xëy, buy gont ne ko maa ngi gont. Yemuñu de.
Bala ngay dem ci bëkk néeg bi, da ngay dem ci sëriñ bi.
Yemuñu de. Kee mooy patron.
Am na solo. Am na solo.
Mu neex mooy patron, mu ñàkk a neex mooy patron.
Mooy Patron, jërëjëf.
Waaw, man bokkuma ci ñi leen di teqale naan kii di def ay non, yooyu amul. Mooy patron.
Am na solo. Jërëjëf. Yaay moom Temps bi jeex na, jërëjëf.
Patron laay ñaan.
En tout cas amoon nañ mbégte bokk ak yow jotaay bi, namoon na lool. Di jégalu bu baax, waxtu wee bee passé dafa fekkoon yaa ngi woon ci tiis woowu, ñu lay koy masuwaat encore, di ñaan suñu wajur woowu, yal na Yàlla yeesal yërmande ci moom bu baax a baax te teg ci njaboot gi loxo.
Amiin, amiin, amiin,
Ni nga waxee ci këru docteur rek.
Waaw, julli gaa ngi nii sax. Julli gi ndeysaan tuuti mu ngi Mu ngi koy soog a teg, waaw.
Imaam sañ, imaam sañ sa woon nga de.
Di sant tamit, di jégalu ñëpp, di baalu ñëpp. Ak gis nga fii ni ma sonne, moo tax sama indi ko, ndax soxna si dafa dog mercredi.
Waaw, man kay jógante nañ.
Jeudi, vendredi ñu yaakaaroon ni ci la ñuy julli, far ñu julli samedi. Ma dem def enterrement yeeg yëpp ba pare. Le temps que nag may daw di ñibbisiwaat, xam nga ci foo xamante ni gee ngi neew ba Dakar. Ñibbisi, jóge fi, julli ba pare. Kaña lañ julli? Du samedi. Samedi ca fajar, dimanche ca fajar, ma taalaat oto bi wutali foofu pour def sarax si, pour ñu defal ko ñaan. Gis nga ci image bi la waa Sénégal 7 def lu am solo. Am saay-saay bu jóg jël image bi, Effacé li ngeen bind, bind ci suuf ne Khalifa Ndiaye est mort, Imam Khalifa Babacar Ndiaye décédé.
Profité ci woo.
Du man, sama yaay la.
Ñooñu, waaw.
Sama yaay bopp la, yàlla na Yàlla Yërëm ko, xare ko aljana.
Dimanche bi rek. Ndeysaan, dimanche bi rek maa ngi romb, maa ngi doon dem Gàmbi.
Ndeysaan.
Mu ne su ma dëppee dinaa jaar ngir ne parce que boo jógee ko sax yaa ngi romb tali Ngir Mais ay minuit ba may dëpp daanaka guddi na trop.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dafay guddi, dafay guddi, Dafay guddi.
Lundi bi laa xëy war a ñibbi liggéey.
Dafay guddi. Ñu ngi sant àdduna yëpp.
Waaw, en tout cas, ñu ngi koy baax,
Àdduna yëpp fa tase woon. Àdduna yëpp fa tase woon. Du ñu tudd kii bàyyi kii, ñu ngi sant àdduna yëpp. Jël cant gi nag teg ko ci waa Tivaouane, parce que délégation bu am solo lañ fa yebal.
Am na solo.
Ak waa kër jàngu bi. Muy les chrétiens. Parce que sama papa dafa amoon relation yu fort ak ñoom.
Macha Allah, macha Allah.
Am na un certain bu xam naa su ma ko waxee da waa Kaolack danañ ko xam, waa Gossas, docteur Sarl Ndiaye. Docteur Sarl dafa nekkoon koo xamante ni moom ak sama papa ay complice leen woon.
Macha Allah.
Ba ñu dem ba tuddantey doom.
Macha Allah.
Ñoom ñu déplacé wu Dakar, ñëw ci dëj bi, tabaarakallaahu. Nit daal bu la yëgee nga yëg ko.
Am na solo.
Waaw, bu la yëgee nga yëg ko.
Nit ñi kenn moomu leen.
Am na ñoo xamante ni moom liggéeyal nga leen suba ngoon, waaye sax doo gis sax ñu bind na la sigil ndigaale.
Message sax na la Sigil ndigaale. Am na solo.
Xalaatuñ ko sax.
Àdduna amul
Lii li fi Sénégal bu fi naree jëm nag, fu ñu jëm?
Yal na ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Dem ba lay yéene dee.
Animosité moom Waruñu àgg ci sax di yéene ni kii Xam nga nag imaam, ku la yéene dee du la wax jaal, du la jaal.
Dem ba boo deelee sax. Ah, man de damaa bëgg a waaru ci Sénégal.
Ku la yéene dee du la jaale.
Dem ba Yéene dee wala boog nit ki génn àdduna wala kilifaam génn àdduna, jël sa benn temps sax ne ko allo, sigil ndigaale.
Tey day na war, yal na Yàlla dolli sutura.
Non, fii réew mi nekk nii baaxul de.
Fii réew mi toll, loolu la gaa yi naan fii réew mi toll ak fii réew mi toll ah.
Ablaye Wallahi wa bi sarafil Quran, bu ñu dëppul fa Sénégal jëm gisuma ko, du fii lay baaxee.
Am na solo. Ah, yal na Yàlla sàmm Sénégal ci ngeen gi sàmm. Doy na waar.
Et pourtant nag man nag ku ma ci mos a dégg mu am dëj, dégg rek laa wax de, bàyyi naa lu may def.
Waaw imaam, xanaa tuuti moom sañse bi da koo daaneel tuuti moom, grand boobu imaam bi.
Non, tuuti non, day wane li am rek.
Ah, mais jumaa bi macha Allah, kii bi rafet na lool.
day wane Dañuy bëgg a yëgal ni jumaa ji ubbi na, ma ngay fonctionner comme c'est pas possible.
Yàlla na dem ba am dayo beneen bu mu àgg sax.
Bu soobee Yàlla.
Ci taaral, macha Allah.
Loolu moom bëgg nañ ko trop, bëgg nañ ko trop.
ndax jekk na lool. Macha Allah, président de la République aussi ñu ngi lay woo ci jumaa ji ah.
Gis nga mbooloo mi.
Waaw.
Tuuti indil moom balaa gis nga mbooloo mi nii, tabaarakallah.
Ñu ngi woo président de la République tamit. Man maa ngi koy woo ci foyer religieux yi ñuy liggéey.
Waaw, wax na ko sax moom.
Jumaa ji vraiment nañ ci taxaw bu baax a baax.
Mais wax na ko. Sa làmmiñ da koo tudd, mais le président bi ñu nekkee ci waxtaan wax na ko sous préfet des Almadies.
Macha Allah, macha Allah.
Jaarale ko ci ki mu jox affaire u diine.
Macha Allah.
Imam Djim Dramé.
Macha Allah.
Ne ko incha Allahu taala danañ taxaw ci jumaa ji.
Macha Allah.
Danañ ci gën a def suñu yitte.
Am na solo.
Bu ko defee nag Sénégal yëpp la ko defal. Askanu Baobab Karak Amitié, askanu commune Mermoz Sacré-Cœur la ko defal.
Macha Allah.
Ñu ngi ko ci tàllal loxo comme waxoon na ko. Te incha Allah danañu def démarche yi.
Jërëjëf. Imam.
Yàlla ko Yàlla sottal.
Jërëjëf. Sànq danga koy tudd, ma ci profité rek, sama commune bi Mbar aussi. Dañu nekk ci dëkk boo xam ne 112 villages moo ko wër, mais dafa manqué këru docteur.
Mbar.
Waaw, maanaam centre de santé la waroon a am, mais poste de santé moo fa ne.
Mbar amul hôpital?
Non, amul hôpital, du yoon. Centre de santé ba Colobane la mujjee dem, mais Mbar la war a nekk.
Ah non, loolu.
Ndax Carrefour la te 50 000 am ñu fa yeew.
Mbar kay dafa yàgg Mbar.
Booy dem ñii bi dem Kaffrine, dem foofu yëpp.
Dafa yàgg. Mbar dafa yàgg.
Colobane, Carrefour la.
Mbar dafa yàgg.
Mi ngi am développement ci kër yi, mais ci infrastructure sociale de base yi moo manqué. Pavage yeeg ruelle yeeg yooyu yëpp, Promovilles bi Vraiment yooyu daal ñu ngi sàkku njiitu réew mi mu bàyyi ci xel bu baax a baax ci développement territorial bi. Ñu nuyu monsieur le maire Mbaye Samb ak Seydou Seye, le secrétaire général municipal, ak tous les leaders politiques yi nekk au niveau de la Allahumma amin.
Yàlla na ko Yàlla, yàlla na ci Yàlla jàpp. Yàlla na ci Yàlla jàpp.
Loolu daal soxla woon nañ ko lool vraiment. Waaw imam, jërëjëf. Amoon nañ mbégte ànd ak yow.
Sant ak ngërëm.
Merci beaucoup.
Di ñaanal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
Tuuti jéggalu baax, jërëjëf. Di xam le nekk di fàttali sax tuuti moom après dañu war a dem ziare ndax soxna Mariam di way juróom wu jigéen dañ ko seexalaat. Seexoon na sax mais dañ ko seexalaat.
Xaadir Yàlla.
Chérif Adrame Aïdara.
Ah, macha
macha Allah. Tuuti day làqut nag, waaye naa ko doomu sëriñ sëriñ.
Mbégte, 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 mbégte.
En tout cas ñu ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm.
Soxna si, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Suñu waajur woowu Yàgg fi loolu te ànd ak wér, incha Allah.
ñu ngi lay ziar. Yal na Yàlla yàgg, yal na Yàlla ràppal kaala gi te yàggal ko.
Allahumma amin.
Jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Shukran. Jazakallah, alhamdulillah. Merci beaucoup ya oustaz, merci imam, merci fidèles téléspectateurs yi. Woy leen di ànd ak suñuy programme ci Sénégal 7 TV. Bu leen fàtte visiter site web bi sénégal7.com. Toujours nous vous servons avec un immense plaisir. Merci beaucoup.